Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine, jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Xeerewaan, ñu ngi leen nuyu di siyaare ñëpp rek, di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa jotaay bi, sëñ Najaay Matar, di nuyu sëñ Najaay Madaam ñi nga xam ne tey moo fi jiite Xeerewaan, di ñaan Yàlla sa borom bi yàggal ko fi lool ci bopp bi. Tey wax itam mboolem ñi fi ñëw ñëpp te réunion bi tax leen a ñëw, ñoo xam ne kenn ku ne dangaa bàyyi sa soxla ñëw, dagg sa yitte yëpp ñëw. Kon nag ñuy wax itam bëgg nañ ku leen may ak déglu. Su ko defee kenn ku ne boo fi jógee lañ fi wax nga mën koo xam. Xam naa tey moom wax ji du jar ñu koy guddal ndax guddi na te dañ doon def introduction rek tàmbali. Li ci des nag développement bi bu ñëwee rek Baye Sall ñoom def ko. Kon daal ñu delluwaat soññ suñu bopp, di soññ ñëpp rek, di sant sëñ Modou Kébé mii nga xam ne moom lañ jox bis bi tey ci Xeerawaan. Ku ne xam ne taxawaayam ci Xeerawaan ak pastéefam, nga xam ne boo gisee nit ñi kenn ku ne tey jii buñ sañoon kenn du des ndax ak yitteem. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko seede ay bokkam. Kon nag xam naa ne samay kàddu dama ko yemale foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
نحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة في الله. إخوة المؤمنين في الله، كما قال الله في الكتاب العزيز: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di leen jéggalu, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan Borom bi mu wala ñu jéggal, di tuubaat bu baax ci kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi. Xëy na nekk na loo xam ne mënta ñàkk, ndax mbooloo buñ sumbee ak liggéey di ko yaxal, faaw ñuy fàttalante seen biir, ndax suñ Borom moo ne: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttalante seen biir, ndax fàttalikat dana jariñ aji gëm ji. Kon looloo waral ñu toog fii di fàttalante suñu biir, di jiital ci nuyoo bi as Cheikh Mahamadul Muntaqa, suñ Borom yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko maamu ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba, àggale ko fi kawe njortam ci darajey sëriñ bi. Xam naa kon suñu tomb tey bi du ko tax a gudd, ndax dañuy tënk rek njëkkalante waxtu wi. Dañ koy jëmale ci xaqiiqatu tawba, te mooy dëggi-dëggi tuub, maanaam tuub jëm ci Yàlla. Jaam bi nan la ko war a defee ak solos gis am, ndax nit ki war na yittewoo bu baax tuub ci Yàlla, ndax nit koo gis ku mën a doon, lu mu mën a jaamu Yàlla, war nay taqoo di tuub di jëm ci Yàlla, ndax doomu aadama yépp ay mooy Yàlla, doomu aadama yépp ay mooy Yàlla. Waaye suñu Borom dafa wax ne ñi gën ci ñi nga xam ne ñoo may mooy ñi nga xam ne dañ may mooy ba noppi wëlbatiku di ko tuub, di ma tuubal. Kon lool, kon tuub bi day mel ne am na solo lool. Kon nañ koy fexe ba di ko taqoo saa yu ne. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne yow nit ki, na ngay gaaw bu baax, na ngay farlu ci tuub. Loo man ci gaaw ci tuub jëm ci Yàlla, na nga ko def, te xam ne saa yoo ko deful, bu ëllëgee boo taxawee sa kanam sa Borom, bu la ko laajee doo amum lay. Kon na nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax sëriñ mu wax ne na ngay gaawal jëm ci jéggalu Yàlla ci bàkkaar yi nga xam ne yaa ngi koy def, ndax doomu aadama boo gis ku mu mën a doon mi ngi def loo xam ne neexul suñu Borom.
Léegi fakkastalu yooyu noonu muy def, day fexe ba di ko jéggalu Yàlla. Tey wax na ne képp koo xam ne yaa ngi mooy Yàlla, loo na nga gaawee ko ci tuub. Tey bul bàyyi ba suñu Borom teg la lor nga di ko ngay soog di tuub. Kon loolu day mel ni du ak tuub, tuubu ñàkk pexe la. Bu fekkente ne sa loxo yi da nga ci daan sàcc te tuuboo ko ba suñu Borom teg la ci nattu, kon boo demee bay tuub, loolu tuubu ñàkk pexe la. Sa bët bi boo koy xool ci lu xaraam, loo xam ne suñu Borom xoolloowulu ko, bis ñëw suñu Borom teg la nattu te moo di gumba, kon loolu day mel ne tuubu ñàkk pexe la, waaye du tuub. Ne bu la ko tegul woon doo tuub. Sa biir bii nii, bu fekkente ne saa yu ne danga ci daan dugal lu xaraam, bis ñëw suñu Borom teg la ci natt ngay soog di tuub, loolu tuubu ñàkk pexe la. Sa tànk yi noonu, bu fekkee da nga ci daan dox di jëm ci tànk yi caaxaan, di ci def, di njaalo, di sàcc, lu mu mën a doon, di mooy Yàlla, nga bàyyi ba suñu Borom teg la natt te mooy dem ba mënatoo dox, lan moo ko waral? Bàkkaar ya nga ko daan def, ngay soog di tuub, loolu tuubu ñàkk pexe la. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne maanaam na nga gaaw tuub. Bàkkaar boo def rek na nga ko tuub fasaase, bul xaar ba suñu Borom di la teg nattu nga koy soog di tuub. Moo tax mu ne fa tubtu fa innahu ayna izin la tanfau wa in taqa min qablihi fa tanfau. Mu ne bu fekkente ne da ngaa bàyyi ba suñ Borom teg la nattu ngay soog di tuub, tuub googu du la amal njariñ. Lenn ci boroom xam-xam yi wax nañ loolu, nee na tuub bi nga tuub du la amal njariñ, ndax bu la suñu Borom tegul woon natt doo tuub. Kon day mel ne nag natt gim la teg moo tax nga koy tuub. Kon na nga koy bàyyi xel bu baax. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne saa yoo defee bàkkaar, na nga ko tuub ngir ragal taxawaayu ëllëg ba. Na nga tuubal Yàlla ngir ragal taxawaayu ëllëg ba, te def ko li wajhillaahi. Te it bul ko yeexe, bul bàyyi ba mu lay teg nattu nga koy yeexe. Ndax mbokk yi, nañuy xam ne suñu Borom, jaam bi mu gën a fonk mooy ki nga xam ne da koy moy ba noppi di ko jéggalu. Ndax misaal bi ma ciy joxe, waa ji nga xam ne daa waroon ak giléemam, mu dem ba ci àll boo xam ne kenn nekku fa. Bi mu wàccee di am lu muy def, giléem nga daal di jekki-jekki rek daal di daw. Nga xam ne waa ji amul dara loo xam ne mën na koo yóbbu, te mi ngi ànd ak mar, mar naan lool, te amul lu ko mën a yóbbu. Mu ne: "Ah, comme que ñëw naa ba fii, ba ci àll bi, sama giléem dem na, kon naa toog fii rek xaar dee." Bi mu toogee nis kiis, mu gis giléem gi daal di ñëwaat. Nga xam ne waajooju noonu, mbégte mi muy àndal, kontaan gi muy àndal, suñ Boroom nu ko raw lay bëggee kontaan googu noonu, suñ Boroom nu ko raw lay bëggee ci jaam bi nga xam ne moo koy ba mooy ba noppi di ko jéggalu. Moo tax suñu Boroom wax ne: "Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha." Yéen way gëm ñi, yéen ñi ñëpp, na ngeen tuub jëm ci man. Teyit na nekk tuub gu sell, na nekk tuub gu sell. Teyit am na ku ñëwoon ci yonante bi, bàkkaar lu mu bari bari bari, bul ko bañ a tuub. Bul ne: "Ah, man mii kat, wax dëgg Yàlla, li may mooy Yàlla daa bari, bàkkaar bii ma def kat da rëy na lool, te am naa yaakaar ci ne su ma ko tuubee suñu Borom du ma jéggal." Déedéet, bul def loolu. Bàkkaar lu mu bari bari, lu mu rëy rëy rëy, boo ko tuubee suñu Borom jéggal la ko. Loolu pexe seytaane la. Nit ki def bàkkaar war koo jéggalu ba noppi du am yaakaar ci ne su ma ko jéggaloo suñu Borom du ma ko jéggal. Déedéet. Wa rahmati wasiat kulla shay'in. Yërmande Yàlla moo gën a yaatu lépp, lépp loo mën a gis, yërmande Yàlla moo gën a yaatu. Am na ku ñëwoon ci yonante bi, mag moo xam ne mag mu màggat la lool. Bi mu ñëwee ba ci yonante bi, mu fekk saaba yépp toog. Bi mu xoolee mag mi, ñu ne: "Ah, waa kii moom lan la war a def? Lan la war a def fii?" Bi mu gisee ak yonante bi, mu ne ko: "Yow yonante bi Yàlla bi, dama lay laaj, ndax koo xam ne jamono yi mu nekkee ndaw da daan def lépp loo xam ne xeetoog lu bàkkaar la, lépp loo xam ne suñu Borom araam na ko rek, loo xalaat def naa ko ci ay bàkkaar, loo xalaat ci ay ñaawteef loo xam ne suñu Borom neexu ko, def naa ko. Waaw, ndax kooku noonu bu tuubee suñu Borom dana ko jéggal?" Yonante bi daal koy xool, daal koy yërëm, daan ne ko: "Wa rahmatihi wasi'at, wa rahmati wasi'at kulla shay'in." Yërmande Yàlla moo gën a yaatu lépp.
Mu ne ko ndax tuub nga ko? Mu ne ko waaw, tuub naa ko. Mu ne ko yaxfirullahu laka, kon suñu borom jéggal na la. Waa ji daal di kontaan, daan ne ak bàkkaar yu mag yi ma def lépp ak ñaawteef yi ma def lépp, suñu borom jéggal na la ko, jéggal na ma ko. Mu ne ko waaw, jéggal na la ko. Mu ne tuub gi nga ko tuub te ànd ko dëgg, maanaam ànd ko dëgg, boole woo ci dara caaxaan, ci loolu la suñu borom jéggalee say bàkkaar. Kon képp koo xam ne yaa ngi def bàkkaar, moo xam lu mu mën a doon, na nga ko jéggal, na nga ko jéggalu suñu borom, te xam ne suñu borom dafa bëgg ku koy jéggalu. Tey wax na ne wa man yaamal suu'an aw yaslim nafsahu summa yastaxfirillaha yajidillaha xafuran rahima. Képp koo xam ne yaa ngi def lu ñaaw, moo xam lu mu mën a doon, yaa ngi def lu ñaaw lu mu mën a doon rek, wala nga tooñ sa bopp, saa yoo jéggaloo Yàlla, da nga ko fekk muy ab jéggalaa. Kon suñ boroom, bàkkaar boo mën a def rek, boo koy jéggalu rek, yaa ngi koy fekk muy jéggale. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax, fexe ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci ay ñaawteef rek, fexe ba di ko jéggalu Yàlla. Ba tey yonante bi toog ak nag saaba yi, wax leen ne leen ñi leen jiitu de, am na ci benn waay boo xam ne lépp loo xam ne xalaat ngeen ko ci ay ñaawteef rek daan na ko def. Waa jooju noonu mu am bis xelam dem ci Yàlla, mu bëgg a dellu ci Yàlla, bëgg a tuub. Ci gox bi mu nekk, mu laaj ana kan moo fi ëpp xam-xam, kan moo fi jàngkat, ñu tegtal ko. Ba mu demee sa waaja, mu ne ko man de lépp loo xam ne xalaat nga ko ci ay ñaawteef, ci ay bàkkaar rek, def naa ko, te dama bëgg a dellu ci Yàlla, bëgg a tuubal Yàlla. Waa ji ne ko léegi bala ma laa teg ci yoon, léegi danga may wax lan nga ci jot a defagun. Mu ne ko mën naa laa wax lu néew, waaye mënuma laa wax lépp. Li ci gën a néew mooy 100 nit yu manqué benn rey naa leen, 100 nit yu manqué benn rey naa leen, muy 99, te turu Yàlla mi ngi toll ci 99. Mu waa ji yëngal bopp bi ne ko ah, man ngaa man yow de sawara rek nga jëm. Te waa ji da koo àtte ci aaya bi suñu borom di wax ne mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam, maanaam koo xam ne rey na nit sawara la jëm, sakkantuma koo xam ne nag daa rey lu ëpp kenn nit. Mu ne ko ah, comme que lii nga wax tey sawara rek laa mën a jëm, xaaral ma rey la daat koy téeméere, maanaam xaaral ma téeméere la ko. Waa ji daat koy rey. Nga xam ne ku ma laaj rek su ma ne ko maanaam ma wax ko 100 nit laa rey moo gën a yomb ma naan ko 100 yu manqué benn. Bi mu toogaatee ba jëmmi jamono, xelam dellu ci Yàlla, mu ne ana kan moo fi ëpp xam-xam, ma dem ci moom mu yóbbu mu tuubal ma. Biñ ko tegtalee, mu dem ca waajooji ne ko lépp loo xam ne xalaat nga ko ci ay ñaawteef daan naa ko def, léegi damaa bëgg a tuub, nga wax ma nit ñuy tuubee ma dellu ci Yàlla. Mu ne ko jan ñaawteef nga jot a defagun? Mu ne ko 100 nit rey naa leen. Ndax sëriñ daara boobu noonu nga déggoon ñu ne rey moom lañ rey, ndax xam nga ko? Mu ne ko waaw, xam naa ko. Mu ne ko man mi maa ko rey. Waa ji daat koy àtte ci yërmande Yàlla. Nga xam ne ca ka mu njëkkoon a dem ci mbugalum Yàlla la ko àtte, waaye ci ki mujjee dem da koo àtte ci yërmande Yàlla. Ndax ne laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Loo leen bëri bëri ay bàkkaar lu mën a doon rek, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, ci ne suñu borom dana leen yërëm, dana leen ko jéggal. Kon ci loolu li ngeen ci mën a jàngate mooy bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Tey nit ki saa yu defee bàkkaar ngir dem bëgg a jéggalu ji Yàlla, suñu borom mën na koo jéggal, bu mu ci am dara loo xam ne war na koy maanaam ragal. Te it maanaam bu jéggaloo bàkkaar, na fexe ba bàkkaar bu mu jéggalu bu mu ca delluwaat. Waaye te it bu ca delluwaatee tamit na ko jéggaluwaat Yàlla, bu mu ne ah kon nga comme nga def naa bàkkaar jéggalu ko, kon naa ko bañ a jéggaluwaat. Déedéet, bul def loolu, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Mbokk yi, tuub dafa am i sart. Du yor sa kurus rek naan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah googu noonu, bala nga koo mën a wax faaw dafa am loo war a jiital, faaw dafa am loo war a jiital, te mooy sart tuub. Loolu noonu da nga ko war a matal ba noppi ngay soog di jël sa kurus naan astaghfirullah. Ndax bu fekkee ne daana astaghfirullah te li lay suñu borom di digal bàyyiwoo ci dara, day mel ne amul benn njariñ. Kon ñett la. Bi ci njëkk mooy sart tuub ñett la. Bi ci njëkk mooy rëccu.
Bàkkaar bi nga xam ne def nga ko, na nga ko rëccu, na la metti lool ci ne bu démb doon tey du ma ko defaat. Loolu mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel mooy na nga yéene li des sa dund bul ca delluwaat. Bu fekkente ne da ngaa sàcc wala nga mooy Yàlla wala sa bët bi nga xool ci lu xaraam, boo tuubee na nga yéene ci ne li des sama dund duma ci delluwaat. Bu ñetteel mooy bu la fekkee ci mooy na nga bàyyi mooy gi. Bu fekkonte ne da nga doon def bàkkaar bi, bu fekkonte ne da nga doon def bàkkaar bi, bul ne naa bàyyi ba bul ko def ba noppi soog di tuub. Ci misaal comme li xew naar bi, bu fekkonte ne da nga doon suyee naar bi, nga dugal sa xel dem ci tuub, ku ne xam na ne naar bi baaxul, sa xel dem ci tuub. Léegi bul ne naa bàyyi ba li ma dugal ñëw ba noppi, ba li ma dugal ñëw ba noppi may soog tuub. Déet, sa xel bu demee ci tuub rek na nga tuub fa saase la nga njëkkoon a suyee nga daal koy bàyyi. Waaw, loolu mooy sartu bi, ñett la: yéene ak rëccu ak bu la fekkee ci mooy nga bàyyi mooy ga. Bi ci desaat mooy képp koo xam ne tooñoon nga ko ci alal, na nga ko ko delloo. Képp koo xam ne tooñoon nga ko ci alal, na nga ko ko delloo. Moo xam da nga koo jëloon, moo xam dala ko lebaloon. Bu fekkente ne mi ngi dund, na nga gaaw dem joxi ko. Bu fekkente ne dundul, nga jox ko ñi ko war a doon. Bu fekkente ne ñi ko war a doon nekkuñ fi, nga saraxe ko te yéene ko yool bi. Bu fekkente ne ci der la, da nga koo jëwoon, wala da nga koo rambaajoon, wala da nga koo fenaloon, na nga gaaw jéggalu ko balaa faatu. Bu fekkente ne daa faatu, nga bëril ay yiw ba bu ëllëgee nga am loo ko fayee. Ñu ngi tuubaat baax ci kàddu gi. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax, di leen dalal, di leen jaajëfal bu baax te di leen dalal, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, suñu borom yàggal ko fi lool te yàgg ci ginnaawam. Li nga xam ne nii moom la bëgg a liggéeyal maamam ju baax ja ak li mu bëgg a liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, lépp mu liggéey ko mu kawe njortam tam ànd ko ak moom. Di jiital xalifa Xeyrewaan Fall, Baye mu Dam Fall, suñ borom yàggal ko fi lool, ñu yàgg ci ginnaawam ba li nga xam ne ni moom la fas yéene ci mbooloo mi lépp suñ borom defal ko ko te ñu ànd ko ak moom. Ginnaaw loolu, soxna Ndeye Diop, ci kaddu yi muy kaddu yu am solo ci soññeb jigéen ñi ci ak ci organisation yi, kaddu yi am na solo lool, macha Allah, matale na. Comme ni mu ko waxee sànq rek ci jigéen ñi, moom nee na mbokki jigéenam yi mi ngi leen di soññi ci teg yi nga xam ne nii moom la mbooloo mi war lool te ak ñoom. Nee na mi ngi leen ciy soññ bu baax, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax soxna Ndeye ci kàddu. Ginnaaw loolu bi mu fi jógee tamit ci organisation yi mu dugg ci, muy kàddu yu am solo comme noonu mu ko soññee. Wax dëgg Yàlla, dañuy dégg muy wax ci groupe bi di ciy wax wax yu am solo. Moo tax barki démb après biñ toogee waxtaan, ñu ne ku mel ne yaay Ndeye Diop mi wala yaay Yacine war nay mën a jël kaddu jigéen ñi, ndax gis nañ ne maanaam seeni kaddu day am solo daal, ay day matale. Ginnaaw loolu sax sànq la màggat dem ci yaay Yacine, mu ne ko jox na kaddu gi soxna Ndeye Diop, waaye wax dëgg Yàlla ni mu ko joxe woon kaddu yi matale na. Kon incha Allah ñu jàpp ne rek wax dëgg Yàlla à chaque fois buñ dajee rek kon ñu ñuy jàppale ci communication boobu nga xam ne nii mooy kaddu jigéen ñi, soxna Ndeye Diop ñu ko ciy bàyyi xel te di ko xam ne kon loolu moom ndigal li mbooloo mi jox na la ko ci buñ tasee tey incha Allah nga ñëw ci soññeel ci say mbokk jigéen yi, ndax wax dëgg Yàlla kaddu yi am na solo te matale na, te loolu rek la ñuy bëgg ci ab ànd. Bu ko defee sëñ Talla xaar tamit ci soññe bi ci organisation yi muy lu am solo, ndax damay wax ne à chaque fois organisation dara gën a koo métti ci mbooloo, ndax jël engagement rek na man organisation la wax ko rek ba pare di ko jëfe, loolu mooy li am solo ci moom. Moom ñi nga xam ne nii ñoom la àndal organisation bi la ñuy tiit ak di leen soññ, waaye ku mel ne sëñ Talla moom wax dëgg Yàlla dañ koy naw ci côté boobu saa su ne, ndax wax dëgg Yàlla man bu réunion amee wala bu programme amee sama xel ci moom lay njëkk a dem. Bu ma ko woo téléphone mu ne ma maa ngi bërëb sàng wala maa ngi ci bërëb rek, sama xel day dal ci lu bari, ndax xam naa ne lu bari balaa maa ñëw incha Allah dana ñàkk wala balaa mbooloo mi ñëw dina jag. Kon loolu ñu ko ci roy ci côté boobu. Ginnaaw loolu nag, comme niñ koy waxee ci organisation yi nga xam ne nii mooy déplacement pour dem Xeerewaan Fall, du ay caaxaan. Képp koo xam ne nii maanaam yaa ngi ci biir mbooloo mi, Ñi ngi lay ñaan di la tàllal loxo Xeerawaan, incha Allah buñ fa demee na ñëpp def seen bopp organisation comme niñ koy waxee. Organisation nag mooy kenn ku ne li nga xam ne nii moom nga man ak li nga xam ne nii boo ko waxee wala boo ko defee mu jag rek nekk ci. Ñi nga xam ne nii ñooy wàllu culture yi, ñoom ñu teel a dem comme nañ ko daan defee fanaani, ñoom tamit nekk ci alxuraan ji, ñi leen ca mën a jàppale di leen ci jàppale. Ñeneen ñi nga xam ne nii tamit ñooy nekk ci liggéey bi di ci jàpp. Ñi nga xam ne nii dañoo fanaane, ñoom moom ñu ci bëri bëri dinañ leen soññi ba nga xam ne nii seen xel dinañ dal ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne dañoo ñëw tamit ci bis bi, ñi ñi fanaanee woon jàppe ci liggéey bi, ñoom tamit bu ñëwee nu ko raw la ñuy sàkkoo ci ñoom, ñoom tamit ñu defe ko noonu. Ginnaaw loolu kon ñu ngi sant mboolem orateur yi nga xam ne nii ak commission yi nga xam ne nii ñoo fi jaar jël seen kaddu, ñu ngi leen koy rafetlu bu baax te di leen sant di leen gërëm. Ginnaaw loolu nag sëñ Modou Kébé dañu nodd. Ginnaaw loolu nag sëñ Modou Kébé mi nga xam ne nii moo aaye réunion bi di ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di jiital nuyoo bi suñu yaay soxna Mbène Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci suñu kanam ci barke alxuraan kan barke Serigne Touba Mbacké. Sëñ Modou Kébé tamit ak ay rakkam ak ñëpp ñu ngi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi ci barke alxuraan karim, guddal fanam, wéral ay cëram. Mi ngi sant dëkkandoo yi bu baax, mi ngi leen di talal loxo ndax waaw, mi ngi leen di sant di leen gërëm. Ñun nag sëñ Modou Kébé moom wax dëgg Yàlla ñun cant gi ñu koy cant moom mënuñ koo bañ a def, ndax li muy def nii sax moom da koo war, ndax xam na ne moom Xeerewaan la bokk te amul fenn fu dul Xeerewaan, mu ciy dox doxin woo xam ne nii kenn na tabliwu ko, ndax lépp luñ ciy dox, lépp luñ ciy dox lu mu mën a doon, maanaam day nekk ci ñi nga xam ne ñooy ñiy jiitu, mooy ñuy jiitu ñi nekk ci kanam. Loolu nag fépp fuñ ciy doxee rek ba ci kaamilu Xeerewaan Fall bii lim ciy sonne ak lim ciy jànkoonteel, loolu du lu yomb, ak temps bi nga xam ne nii ni mu jafee mu koy noté, heure boo wàccee sa jukki bala ngaa kii nga gis mu noté la ko, loolu yombut. À chaque fois mu ciy dox ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii du luñ mën a wax. Daaw rek bi ñuy def tournée ci mag yi Xeerewaan Fall yi, moom moo jël otam daan ne man maay ànd ak yéen, te loolu xëy na moom ak pastéefam ak bëgg Xeerewaan ba tax mu def ko, waaye boobu amoon nañ sax oto bu boo xam ne nii mënoon nañ ko, waaye moom moo ne moo koy def. Loolu nag ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm, di ko amal daal ak cant bu wér a wér boo xam ne nii lott na lool ñu tudd ko ci suñu làmmiñ, ndax fuñ toll ci moom te moom xam na ko, xam na ne waa Xeerewaan Fall gépp amuñ sago ci moom, ndax moom tamit amul sago ci waa Xeerewaan Fall. Loolu kon ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm, di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam, wéral ay cëram, guddal aw fanam ci barke alxuraan karim. Li mu bëgg lépp rek moo xam suñu borom def ko koy njortam ak mboolem waa Xeerewaan Fall gépp rek. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal ghayril maghdubi alayhim. Ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu Boroom tabaaraka wa taala, di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibn Seex Muhammadul Basiir, xalifa di sol sunu Boroom tabaaraka wa taala yàggal ko fi te àggale mboolem ay liggéeyam ak i naalam yi mu fekk dale Sëriñ Tuubaa xaalis. Di ñaan ci kàttanu sunu Boroom tabaaraka wa taala Sëriñ Madame Fall, sunu Boroom tabaaraka yàggal ko fi te wéral ko te wéral te wéral te mboolem bokki jullit yi nga xam ne ñoo fi jóge barki démb ak ñi leen jiitu woon ñëpp, sunu Boroom tabaaraka wa taala defal leen ak njëgal ak mbaax te waaye fa suuf seen kaw bu jaay na bi Musaa Mbakke ak Seexul Xadiim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, gërëm ñëpp.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. السلام عليكم.
Taxaw fi seen kanam, junjung ya gor ci asamaan, suuf si di rëkk pey diwaan, sañse ñu naa xutbu samaan moo falu.